Léegi am nañu sunu benn étoile bi.
Alima, wax dëgg Yàlla.
Gëm na noo te lii wóor na noo, xayru xalxi laay bàyyi laay ma nga jàmmalaay. Ñun gëm na noo te lii wóor na noo, xayru xalxi laay bàyyi laay ma nga jàmmalaay. Ah, bàyyi laay jar naa way. Seydina Limaamu Laay, lu jiitu bi ngay feeñ fii Ndakaaroo ngi woon fii, waaye siiwul, xameesuwul turam woowu ak gox ba. Sa soppe baa ñëw yëkki aaji boo naan jaam Yàlla yéen laawoo, nit ak jinne ñëw leen jaamu buur bi yeyoo sabal. Kon gëm na noo te lii wóor na noo, xayru xalxi laay baay laay ma nga jàmmalaay. Mu nga naan aji boo daaya laay ayaama saralin si wal jinni ini rasulullahi ilaykum. Balaa ya nga naan aji boo daaya laay.
Aji boo daaya laay.
Ayaama saralin si wal jinni.
Yéen nit ñi ak jinne yi.
Ini rasulullahi ilaykum.
Rasulullahi.
Balaa ya nga naan aji boo.
Aji boo, aji boo laay, aji boo daaya laay woy si lee.
Bay laay ni aji boo, aji boo, aji boo laay, aji boo daaya laay woy si lee. Jaajëf Laay Maxtaar.
Mais gis nga ne intellectuel la, à niveau bac la, bac la am et tout, mais yàqul dara si diineem. Playboy di sànce di kii, mais yàqul dara si diineem, jàng alxuraan et tout. Donc affaire yi, il faut ñu teete xale yi, xam leen, jaar leen fii, bu leen fi jaarul dañuy jaar feneen, te dañ si am responsabilité bu rëy ëllëg yow mal xiyaam. Yàlla daf ñuy taxawal, taxawal sa doom, doom ji ni Yàlla jëlal sama àq si sama pap, parce que sama pap daawuma jaamuloo Yàlla. Li ma la yónnee woon, ndax def nga ko? Ndax demal nga ma banque ba? Ndax defal nga ma lii? Mais masuma jaamuloo Yàlla, masuma wax kaay julli, masuma wax kaay woor. Yàlla daal di jël àq ja ci papa ja, lu tolloog àq jum ko ay fayal xale ba. Jabar ñëw tamit la même chose, wax loolu, keneen ñëw. Waaw, boo jeexalee foo jëm? Safara ngay dem. Donc bu ñu nangu, parce que ki gën a nekk noon ci ay doomam mooy ki nga xam ni tey bu tabaski jotee mu nekk fils kaa ñu dem nga ji nga mu jëndal leen xar bu leen neex, jëndal ko ay korité, ay bazin, lu mu bëgg daal mi nga ci, mais du julli mukk wala mu def lu baax ba ni doom ji kaay leen. Mais kooku noonam la, kooku sa bëggoo sa doom, noonam nga. Man kay dama naan laan kaay julli, kaay wóor, kaay def lu baax, mais sinon boo ko deful ëllëg yow mu lay xam da ngay perte. Am na ñu bëri jaamu nañu Yàlla, dem nañu màkk, jàng nañu alxuraan, mais duñ demee fële zéro la ñuy retrouver wu seen compte, parce que dañ koy jël. Kon Yàlla Yàlla dimbali ba ni ñuy bëgg seen ñu doom ñu demee noonu, parce que àdduna àdduna rek dafay jeex. Man j'étais jeune comme lui, maa ko dàqoon foofu, maa ko dàq ba tey sax. Ah boo, mais moom xam nga dafa ñaaw, dama koy def buzz nii rek di ko kii, mais xam nga.
Di dawal promo.
Ak tur bu ma ko tudd quoi, sang bi, loolu moo tax ma koy jox promo.
Nee na moom a dàq de.
Maa la dàq yow, àdduna sépp d'accord nañu man maa la.
Àdduna yow lañ fan.
Non, yëf yi du question ay siiw ak yooyu, gars yi wax leen rek.
Àdduna moom lañ fan. Waaye man maa ko dàq.
Mais booy da nga ñaaw de.
Kii xam nga la laa nar a def sax, ñëw viré ñëw si théâtre bi.
Kon doo laal dara, mais dama ko bëgg a xamal ne dafa naan mën laal dàq. Ma ne ko waaw, ku fanaanoog dawlin nooy def boo xëyee da ngay niin de. Waaw, ku fanaanoog saako poobar nag boobu xëyee foo jaar tiseeli, mais boobu woy si kan nga ko jël du man.
Maam sama vidéo bopp rek.
Nag ne léegi am nañu sunu benn étoile bi.
Alima, wax dëgg Yàlla.